Lillahi rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki internet Ngabou TV, ñu ngi leen di nuyuwaat te di leen ziyaaraat te di rafetlu bu baax a baax a baax ànd gi ngeen ànd ak ñun ci biir xanaat bii di Ngabou TV ak njàngale bu am solo bi nga xamee ne Ngabou TV mi ngi koy jàllale. Nin ko xamee, jotaay yi ni faral di amal, tey ñu dellusiwaat ci jotaay yooya. Jotaay yi nag du lenn lu dut jàng ak jàngale, xamle ak xamlu, nga xam ne mooy yee ñi nga xamee ne tey amuñu taawu dem toogaat ci kalaas yi wala dem di toogaat ci daara yi. Fu ñu mën a nekk, suñu yoree seen téléphone rek, yor seen internet, danañ mën a jàng te duñ ci am benn torof torof. Suñu jotaayu tey nag ba léegi ñu dalalaat ci koo xam ne ku ñu xam la, koo xam ne jaratut sax di présenté, ndax xam nañ ko bu baax a baax a baax ci biir xanaat bi ak ci yeneeni xanaat yu baree bari, te mooy docteur Ibrahima Khalil Lo al Ibn, xafidahullah. Kon dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo, su ko defee ñu soog a jàll ci biir thème bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen ñi ànd ak ñun ci canal Ngabou TV, di jiital ca nuyoo ba Cheikh Ali, di la sant bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ci canal bi ak taxawaayu am solo yi ngi ciy taxawee ci jàllale ci kàdduk lislaam. Macha Allah, yàlla na la ci Yàlla barkeelal. Di sàkku ci mbokk yëpp it ñu abonné ci canal bi ndax mu daal di mën a am doole. Barakallahu fikum.
Alhamdulillah, docteur, ci nuyoo bu am solo boobu. Su ko defee dañuy daal di dugg rek ci waxtaan bi. Docteur, dañuy gis ne njàngalem lislaam tey, moo xam daara yi la ba ci sax ñi nga xamee ne ñoom ñooy yor wàllum daawa bi nga xam ne mooy ñiy woote ci yoonu Yàlla. Tey gis nañ ne am na ak sooxe goo xam ne ñii dan naan état bi moo leen bàyyiwut xel, wala ñii dan naan daara yi ñoo amul doole ngir mën a jàppale seen bopp, ak kàddu yu bari yoo xam ne danga koy dégg ci biir domaine boobu. Loola nag mu nekk loo xam ne lu tasaaroo la lool. Daanaka ñetti sëriñ daara yoo gis, kenn ka ma ngay jàmbat lu mel noonu, wala ñaar ña ña ngay jàmbat xeetu sooxe boobu. Sooxe bu mel noonu, docteur, lan moo ko waral?
Alhamdulilah, loolu kay dama naan la wala ñoom ñëpp di ko jàmbat, sëriñ daara yi wala kuy yëngu ci jàngaleem lislaam moom, daanaka mën nga ne ñoom ñëppay jàmbat loolu. Mel na ne ci sa biir laaj wax nga li gën a bari nit ñi fi ñuy delloo sabab yi ci néew doole googu nga xam ne liggéeyu lislaam mi ngi koy néew doole, moo xam ca daara ya, moo xam école ya yiy jàngale njàngum lislaam, moo xam ci lépp lu aju ci rek ci liggéeyu lislaam. Nga wax ci sa biir yi wax li ñu bari di wax mooy état bi jàppalewu leen, ñenn ñi loolu la ñuy wax, wala Ma ne déedéet, loolu du sabab bi dëgg dëgg dëgg. Li tax ñu néew doole du sababu état, ndax état dëgg la moo waroon a jàppale ñiy yëngu ci lislaam. Lépp lu ñuy taxawal ci lislaam, moom moo ca waroon a jiitu. Ndax état bu fekkee ne dox na ni mu war a doxee, kàddug Yàlla taxaw moo koy gënal lépp lu mën a am. Ca loola lay jàpp pour mu yëkkati ko, ndax suuf si suufu si Yàlla. Kon nag luy dëgëral mbirum Yàlla rek la fi état war a taxawee. Waaye nag état bu fekkee ne dafa dem jëli yeneen i xalaat di ca dox, xalaat yoo xam ne dafa tënku ci ne mbirum Yàlla moom yoonu état nekku ci, dañ koy génnee ñoom ci seen doxalin, muy laïcité yu mel noonu, xalaat yu mel noonu, nga xam ne day tënk état bi ci ne ko yow daal doxalal, waaye nag kàddug Yàlla ak yooye yëkkatiku yooyu yow itteelu la. Loolaay waral ña dem ba am déggin woowa ci état yi doonatul seen itte ja gën a rëy, donte léeg-léeg nag mën naa doon léeg-léeg seen lu ñuy itte woo, waaye nag du doon itte ja gën a rëy mooy taxawal diini Yàlla ji ci kaw suuf, wala di taxawal jàngkaay ya ñuy jànge diini Yàlla ji ci kaw suuf ca nam gën a baaxe. Ndax ca état ba, ca laïcité ba, ca la ñuy sartonteel, la ñuy njëkk a wax mooy diine moom yoonam nekkul ci doxalinu réew mi. État bi nekkul ne jenn diine moo koy tax a jóg pour mu taxawal ko, moom danaan sama yoon nekku ca mbirum diine yi, sama yoon nekku ca. Daanaka li naan am ma ci defar, am ma ci yàq, ñoom noonu lañ ciy doxee. Mooy mbirum diine moom am ma ci defar, amu ci yàq. Maanaam duñ doon ñoo xam ne dañuy nekk di la ci kontar, di la ci xeex ne la doo ko fi defee. Waaye yooyu nag duñ nekki nag ne dañ la ciy jàppale ak kii ci mbiru état bi. Lu dul nag léeg-léeg nag kenn ci ñi, ñeer ci ñi yore état yi, ñoom dëgg la laïcité baa fa nekk, waaye teewul nag seenu njullite du leen ko may ñu doxale ca noona. Loolaa tax fu ñu jaar di dugal seen loxo léeg-léeg ci mbirum lislaam mi, ndax moom ci boppam jullit la, xam na ne jullit la war a taxaw, moo tax fu mu jaar def ci loxoom. Kon buñ bëggee fob mbirum lislaam di ci xaar état, ci état boo xam ne ci état laïque la, du dem. Waaye bu doon état yi nga xam ne ñoom lislaam la ñuy àttewoo, ñoom ñooy engagé seen bopp ci taxawal lislaam. Moo tax da ngay dem ci réew yoo xam ne tey dañ naan la université bi université bi islamique la, ñu ne la nangami université islamique ñi ngi ci réew mi yépp, état ko moom. Yëmu ci sax, ku fay jànge doo fay. Ñun ñii université bi ñu doon jàngee muy jaamia islamiyya bee ca Madinatul Munawwara, université boobu budget par at, ku ko doon xool li mu war a doon fii ci ay milliards, man de xaw ma ñaata la, waaye dana bari lool. Waaw, yooyu budget buñ ko daan dégg daana doon lu ñuy yéem. Ay milliards yu dul jeex la yoo xam ne ci université boobu rek la war a dem. Ñun ñi doon jàng daawuñ fay ab dërëm. Yemuñ ca, dañ ñu daan jox sax ñun lu ñuy def suñ poos lu am solo. Maanaam ndonga lu ne weer wu dee moom daa nga am mu kaafaa, mooy neexal bu am solo boo xam ne da nga koy def ci sa poos, mu am solo lool sax. Yemuñ ca, ñoo lay dëkkal gratuite. Yemuñ ca, ñoo lay la ngay lekk, dañ naan la yow 5% yi ngay fay, li des lépp ñoom ñoo koy fay. Yemuñ ca, ñu jël di la jox billet avion aller retour ca avion yi gën a baax ci monde bi, ca yu lay yóbbu vacances, ngay dem aller retour chaque at. Yemuñ ca, professeur yi gën a baax ci monde bi ñu di la ko andil. Léeg-léeg classe bi, rawatina ñi nekk ci njàng mu kawe mi, classe bi ay 10 nit a ci nekk ak léeg-léeg sax juróom-ñaar, léeg-léeg sax mën naa doon ñetti nit, waaye seen yoon nekku ci. Yaa xam ñooñu doomi réew ma lañ wala ñu rax lañ, wala yéen du ngeen doomi réew mi sax, classe bi yëpp ñoom seen yoon nekku ci, na njàng mi baax. Professeur yooyu bu ñu la ci waxoon benn ci ñoom liñ koy fay, am na ci foofu ay professeurs yoo xam ne li ñu leen di fay ay millions la, ay millions par weer, ndax seen wàccuwaay fa mu toll. Kon njàng mooma ay milliards yi milliards lay jël, mais teewul état ko gàddu. Te loola benn université la ci réew ma gàddu, jàkka ya yu ci gën a bari état ko gàddu.
Moo koy tabax. Bu ko tabaxee ba pare, la cay aju ci financement yëpp moo koy def. La ca aju ci fay ay borom xam-xam ñu fay jiite. Foofa imaam day am soldu, noddkat am soldu, soldu yu am doole. Soldu imaam foofa daanaka maanaam soldu yi ëpp solo fii la bokk. Soldu la boo xam ne fii ku ko fi doon am borom alal lañ lay jàppee. Ah, macha Allah. Kon état bu dee ne islam lay taxawal, nga xam ne état bi moom moo engagé ne man islam, diini islam laa engagé, kooku moom lii mas mooy doon première respons moom mooy état moo ko war a taxawal. Boobaa it état booba du ca doon ko ca gàttan. Waaye bu fekkee ne état yi dañoo jël yeneen i xalaat di ko doxal, maanaam xalaat yi nekk Europe, Amérique, mooy affaire laïcité yooyu la ñuy doxal. Ñoom dañ naan suñu yoon nekkul ci nag ci benn diini nag. État nekkul ne moom moo fi war a taxawal mbirum njàngum lislaam. Ñoom buñ ko bëggee taxawal, ñoom société bi ñoo koy taxawal seen bopp. Kon loolu nañ ko teel a gëmal suñ bopp, ñun peuple bi, niñ suñu njàng ci lu aju ci suñu diine nekkul ne état ñu ko war a taxawal, parce que état bi jëlagul décision yi ne moom état islamique lay doon. Déedéet, état laïque la wax. Yaa ngi dégg? Kon suñuy diine la koy dëgëral, ñun ñoo koy taxawalal suñu bopp. Léegi ñun bis bu ñu demee ba gëm loolu, gëm ne peuple bi ci boppam ñoom ñoo war a taxawal seen njàng, léegi ñoom ñu xam yan yoon la ñuy jaar ba taxawal ko. Waaye fii ñi ngi xaar état, dara du dox. Li ma ci gën a ragal sax nag mooy li tàmbalee am, mooy ñu jàpp ne état boobu nga xam ne état du état islamique, état laïque la, waaye ak ubbi koo xaw na cee am ba ñi ngi jëflanteeg bu baax ñi nekk ci diine yi, ñi ngi am ak jàppalante guy am seen diggante ak yu mel noona. Ñu bëgg sax nag xaw a wéeru ci moom nag. Gis nga, wéeru googu daf ñuy indil ak nasax. Dëgg la, buñ bëggee jàppalante nañ jàppalanteeg moom, bu ñu bëggee dimbali nañu dimbali, waaye nag buñ sukkandiku ci moom ci dara. Mbir mi ñun jullit ñi ne nga nekk ci réew mi, même ka nekk ci état bi nag ci la. Xam nga état ba moom du kenn nit, moom lu ñuy taxawal la ne lii mooy état bi, lii lay kii, waaye ña ci nekk nag, ah, benn mu doon jullit wala mu doon leneen. Léegi yow ci jullit nga, waaye yaa ngi liggéey ci état bi, bismillah. Kon ci peuple nga bi nga bokkaat bi nga xam ne maanaam jullit ñi war a taxawal seen diine. Kon mën ngaa liggéey ci état, yaa xam poste boo ca mën a yor ba ca doon président ba, waaye nag gëmal ne sa jullit moom sa jullit yow yaa ab jullit nga. Tegal ne la yëfi état, lam la ca may nga def ko ca, lam la ca mayul nga xam ne foofa nga ca mën a yem, ndax lu waaye foofa la ca la yemloo. Waaye nag sa poos moom état tënku la fa. Sa poos, sa effort, sa jóg def la nga ca man, kooku état tënku ci kenn. Bu ko defee foofu liggéeyal fi lislaam sa kem kàttan.
Alhamdulilah ci tontu yu leer yooyu te am solo bu baax. Ci biir tontu yi leere na ci ne njàngum lislaam ci suñu réew yi nga xam ne daanaka yu état du moom lañ, du islam lañ fi doxal ci wàllum àtte. Loola liñ ciy déggee mooy képp koo xam ne ci lislaam ngay jàngale, sa da nga war a njëkk a lijjanti sa bopp te bañ a wéeru ci kenn, te bañ a bàyyi xel kenn. Xam ne yow su sa daara wala sa école ba nga tabax nga xam ne ci lislaam la yëngu, su demee rek sa góorgóorlu la, ak tamit ñi nga xamee ne ñoom nga séqal liggéey bi, nga xam ne ñoom ñi ngi tënku ci yoonu lislaam boobu, ñu daal lay jàppale pour nga mën a dem. Su ko defee nag moom état bi saa su la fa fekk see nga xam ne état bi ñëw na. Saa su ñëwee fekk la ci rek nga xam ne fekku la nga koy xaar, waaye dafa fekk yaa ngi ci yoon bi. Li benn waaye doon wax naan moom bañuma ko ma yóbbaale, waaye nag ma fekk ci tali bi may arrêté rek. Bëgguma nga fekk ma sama kër daal di ma yóbbaale, waaye nag ma fekk ci tali bi yëkkati ma, fekk ma taxaw, fekk maay góorgóorlu pour am oto nga ne ma nan dem. Boobu moom danaa ko nangu, waaye fekk ma sama kër nag moom ne ma nan dem moom, loolu moom du ma ko nangu. Faaw ma def effort nga mën maa jàppale. Kon docteur, suñ déggee tontu yi baax a baax, kon dafa mel ne kon jullit ñi war na kon ñu xam yan jumtukaay wala yan effort lan mën a def ngir mën a saafara jàngoro jooju.
Macha Allah, Cheikh Ali, yan effort kon léegi comme xam nañ léegi responsabilité bi ci kan la, mooy ñun jullit ñi, ñun ñooy taxawal l'islam. Léegi kon yan effort la ñuy def nag ba dëgëralal l'islam bi ci lépp lu aju ci financement islam bi? Ñaari côté koy dëgëral, mooy côté xam-xam bi ak côté am-am bi.
Waaye côté xam-xam boobu it, côté am-am bi moo ko jiitu, ndax yu bari ca lay tax xam-xam mën a taxaw, kooku financement koy waral. Mu tàmbalee ci jàng ma, kay jàngale lañ koy faye, fa muy jànge, ya ca aju ci téere ya, ya ca aju ci loolu yëpp financement la. Kon fu ñu jaar xool naka la ñuy def ba andil njàngalem lislaam mi ay financement. Foofu li ci jiitu mooy ñu jéem a xamal jullit bi ci boppam rôlam ci mbir mi. Ba léegi it foofu mbir mi dafay xaw a des, mooy ñu bari ci jullit ñi rôle bopp sa bopp la ñuy doxe. Bopp sa bopp, maanaam man ak sama njaboot. Pare sama yoon nekkul ci leneen. Yow sa njaboot. Nga xam ne samay financement yépp nu may def daal ba man ma xam, nu may def ba sama njaboot xam, nu may def ba man ma dund dund gu normal, sama njaboot dund dund gu normal. Islam nag noonu, islam dafay jàppe jullit ñépp comme benn jëmm, ka masalil jasadil waahid. Gis nga noonu la leen misaale, comme benn jëmm lañ. Léegi kon yow say bëgg-bëgg dafa war a weesu man ak sama njaboot, waaye dangaa war a wax ñun. Fii ñi ngi wax man, duñ àggagun ci mën a taxawal dooleel luy dooleel lislaam. Waaye bu ñuy wax ñun, booba léegi ñu dooleel lislaam. Léegi kon gëm-gëm boobu buñ génnee ci man ñëw ci ñun, foofu nag la ñuy wax ñun nag, ñun lan lañ mën a taxawal pour dooleel lislaam. Léegi lan lañ mën a taxawal pour dooleel lislaam bi ci côté xam-xam tey moom la ñuy waxee. Yooyu laa dooleel lislaam ci domaine yu bari la, waaye tey ci domaine u xam-xam, islaam xam-xam yi mu am, xam-xami lislaam yi ba ci jiitu mooy alquranul karim. Alquranul karim moo tax kuy jàng lislaam dañ naan la njëkkee foofu, njëkk la jàng alquran. Tayib, ba ca topp nag mooy boo jàngee alquran, moo xam mokkal nga ko, moo xam mokkaloo ko, jéem a xam alquran jooju ak sunna, mooy hadis. Ñaar yooyu mooy xam-xamu lislaam, alquran ak sunna. Ya ci des yëpp yu ay moyen la pour dégg ñaar yooyu. Boo doon xool mbooleem xam-xamu lislaam yi génnul loolu, alquran ak sunna, xam ko bu baax, jëfe ko, loolu la. Foofu xam-xamu fiqa ngi ci, xam-xamu tawxiid mi ngi ci, xam-xamu tafsir mi ngi ci, xam-xamu usul fiq. Boo ko doon lim xam-xam yooyu du jeex, ña ko jàng xam nañ ko. Léegi kon li ñuy njëkk a xool mooy kon fii ñuy jànge alxuraan muy daara, nu ñuy njëkk a def ba amal ko doole. Tey boo doon seetlu njàngum alxuraan fii ci Sénégal dafa néew doole trop. Daara yi nekkuñ ci niveau bu baax, moo xam ci dëkkuwaay, jàngalekat ya ñoo fi gën a suufe ay solde. Da ngay gis jàngalekat boo xam ne ay 50 000 lañ koy fay, 75 000 ba 100 000. Xam nga loolu tuuti na. Daanaka xawuta mën a yor nit bu baax, waaye fekk foofu la rek doole daara yam. Ndongo yiy jàng da ngay gis niveau bi ñuy dundee dafa suufe ba ëpp. Wax dëgg Yàlla, boo génnoon ci bitti ci yenn réew ya ba gis ndongo yay jàng foofa niveau ba ñuy dundee, nga ñëw fii Sénégal gis ndongo yiy jàng ni niveau bi ñuy dundee day mel ne maanaam penkook sow. Différence bi dafa rëy ba ëpp. Kon lan mooy problème bi? Mooy ndimbal yi manqué na. Daara ji dañ ko bàyyi muy demal boppam. Li ci gën a bari ci daara yi fi ñuy sukkandikoo mooy ci li ndonga waajur, li waajur yi ndonga bi fay. Fay googu it mënta doon lu am solo ba daara ji man cee indee ay jumtukaay yi muy soxla, man cee def lim ci soxla, waaye fay lay doon goo xam ne rek moom ngir ndonga bi mën a dund, mën a jàng, loolu rek ko tax a jóg. Daanaka moo tax sëñ daara bi du ci mën a am dara daanaka. Léegi kon nu ñuy def? Te noonu ñuy def nag ci daara ji, noonu la ñuy defaati nag ci njàngum xam-xamul islaam mi ba mu am doole. Kon lu ma wax fii rek moom la ñuy wax fee, benn bi la. Kon mën nañ ne njàngum lislaam mi kon daara ji lay tàmbalee ak jàngukaay bi ñuy jànge lislaam, moo xam école la, moo xam université la, moo xam markaz la, luñ ko mën a defal rek, ba ca jàkka ji sax da cay dugg, mooy dañ koy taxawalal ay awqaaf. Léegi nag xañ na danga ma laaj waqf yooyu nu muy demee.
Kon ñoo ko déggandoo bu baax ci problème yi nga xamee ni moom la daara yi di jànkuwanteel ci wàllum dund yi, ni ñuy dundee ak nekkin ba ci sëriñ daara yi solde yi nga xamee ne moom la ñuy am, nga xam ne nekk na loo xam ne Soo ko comparé ak ñi nga xamee ne ñoom ñoo nekk ci wàllum jàngaleem état bi, solde yéen yi am dana wuute lool, tey dana soree lool. Waxuma laa nag bala ngaa génn dem ci biti fa nga xamee ne ñoom seenu nekkin jaar na yoon te ña ngay nekkee ca anam ban war a nekkee. Kon nag loolu moom day laajaat ak taxawaay bu baax ak tamit bàyyiwaat xel bu baax a baax daara yi, surtout ñi nga xamee ne nekkuñu ci état bi, waaye Yàlla dénk na leen loo xam doole joo xam ne ci wàllum alal, te ñoom ña ngay tënku ci wàllum sunna. Ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax daara yi, bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax bërëb yi nga xamee ne lislaam rek lañ fay jàngalee ngir ñu mën a gën a am doole. Kon yan waqf lan mën a taxawal ngir daara yi mën a yëg seen bopp ci mbir moom?
Wax kon léegi wax nañ problème bi, léegi saafara si mooy waqf. Waqf mooy lan? Mooy jullit ñi day ñooy ànd, ku ne la nga man nga génnee ko joxe ko fi sabilillah, maam looy sarxe la. Waaye nag lii du lu ñuy sarxe rek ñu daal dem jënde ko ceeb jox gone yi ñu lekk mu daal di jeex. Loolu boobaa sarxe rek lay tudd. Bii nag ci waqfu la jëm. Waqfu mooy loo xam ne dañ ciy liggéey alal ji muy màgg. Nga xam ne bu doon ne commencé nañ tey mu doon 3 million, balaa 2 at war naa àgg 10 million xanaa. Kon balaa 10 at xanaa war naa am 20 million xanaa. Xanaa kon balaa 20 at war naa àgg 40 million jëm 50. Ok, bu ko defee loolee daara ja wala école ba wala université ba tàmbali ñoom di ca dagg lañ cay soxla di ca dund. Waaye bu nañuy fexe ba mbir mi gën a yokk. Kon système waqf boobu mooy fob ab xaalis ak nu mën a toll somba, ñu daal di koy dugal nag ci fi ñuy yokkee xaalis. Mooy dañ koy jàppe rek masalan comme ab société bii doon liggéey ci ab domaine pour yokku am amam, fekk domaine booba jàngat nañ ko ba xam ko ni société yi liggéey rek. Waaye dañ naan nag lii moom société bii moom daaraa ko moom, muy yokku nag alal jay yokk, lu mu gën a yokku rek bu ko defee ñu cay dagg masalan 20% wala 40% di jox daara ja moom muy dunde. Nga xam ne loolu moom mooy dem ca la daara jay dunde direct, waaye mbir mi moom di gën a yokk di dem. Nga xam ne bu doon capital bi masalan ci commencement bi 20 millions la, bu ñu demee fekk 10 at capital bi war na ëpp booba 60 millions jëm kaw, wala 100 millions sax jëm kaw. Léegi nag nu ñuy def ba amal kees yooyu, kees yi waqf yooyu nu ñuy def ba amal ko ba ca njëkkate mooy masalan mbooloo ànd ne ñoom dañuy taxawal keesu waqf. Nañ ko jàngat nag ba xam ko, ña koy jiite yi nañ doon ñu maandu, ñoo xam ne lekk alali nit ñi taxu leen a jug, waaye dimbali daaraa leen tax a jug. Ñoom buñ ko yëkkatee ginnaaw biñ ko jàngatee daal di koy wan mbooloom jullit ñi, da nga gis jullit ñoo xam ne nañ cay defee dana kawe sax seen njort. Yow yëkkatil kees gi rek ne waqfu fi sabilillah, masalan boo ne woon 200 millions lañ soxla, da nga gis benn jullit boo xam ne dana jékki-jékki ne la 200 millions yëpp man maa ko engagé. Da nga ci gis koo xam ne ndeysaan du am lu dul aw 1000 francs mu génnee def ca, am koo xam ne dana génnee 100 000 def ca, am koo xam ne million, am koo xam ne 20 millions, ku nekk sa doole nga cay demee. Yow 200 millions nga waxoon ne kees gi moom lañ bëgg mu toll ko, boo moytuwul kees gi buy départ tuuti nga gis mu àgg 500 millions jëm kaw. Boobaa nag 500 millions yooyu doon nag capital boo xam ne dañ koy def ci ay liggéey, masalan ay immeuble yu ñuy tabax, wala ay suuf yu ñuy jaay, wala ay tool, wala am commerce, wala loolu moom ñay yore kees ga fekk toog nañ jàngat ko daal di tàmbali nag di ca liggéey. Bu doon ne masalan am nañ 200 millions ci capital, nañ xam ne balaa 5 ata affaire bi war naa àgg milliard. Kon balaa 10 ata war naa àgg 2 milliards, balaa 20 ata war naa àgg 4 milliards. Noonu lay yokkoo di dem, waaye bu mu doonati mukk luy wàññeeku moom. Heure bu ñu sosee kees it ba mu départ it nañ ñuy xalaataat sosaat geneen kees ca wet ga, mbaa ñuy gën di renforcer kees googu. Bu ko defee kees googu buy liggéey ba tàmbali am yenn bénéfice yi, ñuy xool ci bénéfice bi mu am ñu koy jëlaat di ko renforcer waat kees gi, waaye di jël masalan xaaj bi Wala lu ëpp xaaj bi, wala lu ko gën a néew. Loolu ñoom ñoo ci nekk, ñoo koy xam, di ko nag def nag fa ko tax a jóg. Moo xam daara ja, moo xam njàng ma. Loolu buñ ko defoon tuuti, kees yooyu buñ ci gisoon ay kees di ci sosu ci réew mi bari, te Yàlla dogal kees yëpp di dox ci régime bii may wax, waxuma rek ñu daal di jël kees gi rek daal di koy tabaxe fee ab immeuble daan na jeex na, wala ñu tabaxe ko fee benn jàkka daan na jeex na, wala ñu tabaxe ko fee benn daara na jeex na. Déedéet, kon xam kees gi yokkuwul, fam yam la yam. Waaye bu dee kees gi moom ma ngay yokk, moom luy liggéey la di dem, la cay génne nag ci ay bénéfice yooyu la ñuy xaaj di def ca fañ bëgg a def, moo xam ay tabax la, moo xam ak dund la, moo xam ay fayeer, ay payoor la. Li ci des ñu delloowaat ko ci kees gi muy yokkaat. Ma ne la kon fii 20 at jëm 30 at, kees yu mel nii bu bari woon ci réew mi, njàngum lislaam dafay am doole goo xam ne dana yéeme. Boobaa kay jàng, ah macha Allah, dana nekk ci condition yu gën, ka koy jàngal dana nekk ci condition yu gën, fa ñuy jànge dana nekk ci condition yu gën, résultat yi dana gën. Kon loolu daal mooy waqf bi nga xam ne moom moo gaaw lool ci sowe daara, moo gaaw lool ci sowe njàngum lislaam.
Docteur, lii moom wax dëgg amaatuñ dara loo xam ne luñ ciy teg la. Leneen luñ ciy teg rek xëy na mën nañoo yàq wala mën nañoo bañ a bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñoom ñooy diglu xalaat yi. Kon dañ lay kii rek pour nga mën a tàggatoo ak tamit lan nga mën a dénk jàngalekat alxuraan yi ba keroog kees googu di ñëw, bu dee Yàlla dogal na ne kees googu dana ñëw incha Allah.
Waaw, kees googu moom ñoo ngi foog ne dana ñëw, ndax lu tax jàngalekatu alxuraan yi seen bopp waruñoo xaar toog rek di dund seeni problème, wala ñuy toog di xaar état mi nga xam ne moom moo ëpp ñëpp ay problème mu régler leen seen problème. Li ñu war a def mooy ñoom seen bopp ñooy jóg nag jéem a taxawal kees yooyu, nit ñi topp leen ci. Foofu la wax ji nekk. Jàngalekat bi ci boppam na jóg taxawalu kees, nit ñi topp ko ca, keneen def ko, keneen def ko, mbaa ñoom seen bopp seen association yooyu ñuy am. Association yu bari la, ah jàngalekat yi, masalan ittihaad mi ngi fi, ittihaadu nangam, rabitatu nangam, jamiyatu nangam, ci ñiy jàng alxuraan ñi am nañ ko. Ñooñu bu ñu yoree xalaat yooyu taxawal kees yu mel noonu lay dem. Mbaa sax ay boroomi alal fee, wala ay commerçant fee, wala ñoo xam ne moom liggéeyal lislaam la leen tax a jóg, donte ñoom nekkuñ ci jàngale ci daara, ñoom ñu jóg taxawal kees yooyu ñoom pour jàppale. Kon daal ku ko njëkk a engagé rek dem, keneen engagé dem, keneen engagé dem. Yàlla nañ ci Yàlla defal tawfiq. Barakallahu fikum, ahsanallahu ilaykum.
Kon mbokk yi internet Ngabou TV nga xam ne yéen ñuy topp fii ci Ngabou TV, tey loolu lañ leen andiloon ci wàllum jàng ak jàngale ci lislaam, yan yoon leen mën a jaar ba jàng coono yi nga xamee ne moom la ñuy jànkonteel, Yàlla mën na dogal loolu daal di saafaraw, mu daal di nekk xalaat boo xam ne xalaat bu am solo la, mu nekk itam xalaat boo xam ne képp koy jullit war nga ko diglu te bàyyi ko xel, loo ci man sa kemtalaay kàttan nga daal di koy def, moo xam sa doole sa wàllum poos la, moo xam tasaare gi nga koy war a tasaare, moo xam tamit yëgle ko ba ñëpp xam ko, loolu da ci am solo, moo xam tamit nga génnee ci xalaat bu rafet comme xalaat bu rafetee nii ni mu génnee, su ko defee liggéey bi mën a jëm kanam. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha Allah ci yeneeni waxtaan. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.